Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
Lisaani yafqu xawli. Mbokki auditeur ak auditrice Lat FM 96.0 ak yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy seetaan ci cabinet Tawfekh TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Abbas, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la wax déwéniti, waaye noonu la ñuy nuyoo képp kuy déglu 96.0. Waaye tamit noonu la ñuy jaajëfalee Assane Ba mi nga xam ne moo nekk ci télé bi ci wàllu direct bi, ñu ngi koy wala boog ci wàllu enregistrement bi, incha Allah di ko jaajëfal. Ni nga ko waxee noonu la demee. Ñu ngi fii ci kër Serigne Thierno Sall comme niñ ko doon defee, di wax ñëpp déwéniti, kullu aamin wa antum bi xayr. Nii lañ ko doon defee at bu jot ñu ñëw fii. Defoon nañ ko daaw jéeg, def ko daaw, def ko ren, di ñaan suñ borom ñu def ko déwén ak at yu bëri, ànd ko ak sëriñ bi, suñ borom guddal fanam te wéral ko. Nii may wax ak yow nag, ñu ngi programmé pour dem waajali pour dem ca jumaa ja, ndax fi mu ne nii 9h jot na ba tegal 11 minutes ci studio Philippe Diakhaté, waaye ci kër Serigne Thierno Sall. Kon noonu lañ koy jaajëfalee. Ñi fàttali leen itam, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu ci Lat FM 96.0, seenu julli man ngeen ko envoyé WhatsApp ci 77 252 75 53, ndax bu ñu paree incha Allah ba ca kanam danañ def plateau. Su ko defee danañ diviser julli yi. Kon képp ku am julli mën na ko enregistrer forme vocale, yónnee ko ci 77 252 boobu 75 53. Xam naa Abbas du ñàkk itam da nga ko mën di jottaliwaat. Beneen bi tam mooy sunuy naataangoo ci wàllu rajo bi itam tasaaroo nañ ci biir dëkk bi. Ku ci mel ni Alaaji Arfan Sàcc mu ngi fële ca Kër Njang. Kon na ngeen xam-xam ne incha Allah Lat FM dana leen jox julli comme ni mu leen koy joxee. Rajo nag mënta dajal lépp, waaye nag képp kuy julli am nga téléphone, dem ci sa vocal, enregistré numéro Malick Sall, play ci julli gi. Soo paree ñi tegal la ko, lu yomb la, ndax daan nañ jël ay julli di ko yóbbu ba Kaolack. Maa ngi fàttaliku am na benn xutba sunu wajur Serigne Moustapha Sall, man maa ko yóbbu ba Keppaar FM ñu teg ko. Kon nag bu fekkee WhatsApp dox na léegi ba nga xamante ne bii mën nga koo war a mën a enregistré, yónnee ko WhatsApp ci numéro Serigne Malick Sall, lu yomb lay doon. Nii may wax ak yow nag, ñu ngi ci kër gi nii di programme pour dem. Xam naa Serigne Khadim Sall la ñuy jox kàddu gi, Waaye ci loolu it ñu yëgal leen ne Serigne Moustapha Sall ñëw na, waaye kilifa yu bëri itam ñëw na. Serigne Moussa gis naa leen fi, ñàkkul ma am ñeneen ñu ñëwaat te yëguguma. Serigne Bassirou Sall itam nga fàttali ne mooy xalifa Serigne Abdou Sall, moom tamit teew na ci jotaay bi. Du ñàkk sax ñoom ñëpp incha allah sëñ Xaadim ku ci feeg waxtu bi, ndax yaakaar naa ñu ngi pare pour dem, waaye bu fekkee ku ci sëñ Xaadim mën a jël itam ñu introduire leen, ñu xool nan la ñu gisee programme bi. Waaye ñi ñaanal nag ki nga xam ne moom lañ fi fekk si pour war a ànd ak moom ci julli ji. Serigne Xaadim Sall, yaa ngi ci cabinet Tawfekh TV ak Lat FM.
Waa kay, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Seydi Malick, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Kon nag fi mu ne nii daanaka li ñu wax ci waxtu wi daanaka jege nañ ko lool. Imam Saïd mu ngi toog ak imam Moustapha ak xalifa bi ak sëriñ Basiru ak sëñ Moussa Sall, ñoom ñëpp ñu ngi nii toog, ñu ngi leen di ziar. Xam naa ne fi mu ne nii daanaka waxtu wi jege si na, waaye ci tënk rek kon sëñ Sall, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp.
Micro bi, waaw, micro bi, téléphone bi, téléphone bi, téléphone bi.
Ok, ñu ngi asalaamaaleykum mbokki jullit yi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di balu ak ñëpp. Yan nañu Yàlla boole baal. Di am mbégte ak kontante ci bés bi nga xam ne suñ borom moo ñu ko tànnal, muy bésam mbégte pour bépp jullit. Di feet goo xamante ni jullit xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko moom. Nekki ni nag ñu ngi waajal pour dem waxtu, ñu ngi ci keppaaru sëñ bi pour waajal waxtu yi pour war a mën a dem taxawee julli gi nga xamante ne ni moom mooy suñu feet gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne lis-saa'imi farxataan, farxatun inda al fitr wa farxatun inda liqaai rabbihi. Ki nga xam ne nii jullit la te woor, am na ñaari mbégte. Mbégte bu njëkk bi mooy bu wooree ba mu jeex mu war a dem nag julli ji xeet bi nga xamante ni moom dafa bokk ci li nga xamante ne ni sunna la, te bokk ci sunna mu akkat yi, boole ko itamit bés bu dajee ak boromam dana kontaan. Kon ñaari mbégte yooyu am nañu ko. Ñu ngi nuyu boolem julli ji ñëpp, di ci sargal julli yëpp, di ñaan sëñ Muntaxa yal na fi yàgg te wér, di ñaan tamit sëñ bi ci nga xam ne nii moom nañu toog ci keppaaram, yal nañu ko Yàlla joxal wér te mu yàgg fi bi jaahi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu it nag kilifa yi nga xamante ni ñoom teew nañ fi, ko ndemee ni sëriñ Moussa suñu xalifa la, mooy suñu mag. Di nuyu itamit Mouhamadul Bachir, di nuyu itamit sëñ Moustapha Alhaji mu ngi nii moom itamit bokk ci njaboot gi di taalibe comme ñun. Di nuyu suñu mag itamit Alhaji Keba Gueye mu ngi fi, suñu Abdourahman Abdoulaye Sall ñu ngi koy nuyu moom it bu baax. Di nuyu sëñ Seck mii, di la nuyu nag yow tamit yow sëñ Alhaji Malick, di la beral ngërëm ak kont ak cant loo xamante ni amul app, ndax gis nañ ni ngay tasaare mbir yi ci jaww ji ba ñëpp man cee jot. Alhamdulilah, ñu ngi lay ñaanal Yàlla fépp foo xam ne bëgg nga faa hegg, yal na Yàlla yeggale la fa. Lépp loo ragal, yal na Yàlla daxal ko. Yal na ñu Yàlla nangul suñu koor, yal na ñu Yàlla dolli sutura, yal na ñu Yàlla may wér ak wérle, te defal ñu ko suñu njaboot, te Yàlla yokkal ñu xéewal gi bi jaahi Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Macha allah, macha allah, macha allah. Non, am na solo. Kon xam naa sëñ Xaadim dañ lay bàyyi rek ak programme bi incha allah.
Kon dafa mel ni waxtu wi jot na, sëriñ bi. Bismillah.
Soraale téléphone bi, rajo.
Kii bismillah. Kon nag sëñ bi nee na daa mel ni waxtu wi jot na, ñu waajal ñun ñëpp jugandoor kon dem jumaa ja incha allahu taala. Yéen a ngi seen cabinet Tawfekh ak Lat FM, comme sëñ Malick Sall ni mu ko waxee, en direct ngeen koy am. Julli gi, programme bi ak après julli gi, bu ñëwee sëñ bi waxtaan, ñaan, yewi mbokk yi ñu dem. Loolu daal daa mel ni mooy nekk programme bi incha allahu taala. Sëñ Malick Sall.
Sëñ Xaadim, xam naa danaa am benn laaj boo xam ne dinaa la ko laaj. Serigne Thierno Sall, tey boo ñu doon ñëwal ci Serigne Thierno Sall mooy kan, loo ñu mën a wax en direct ci Lat FM?
Ah, mooy.
نظم الكلام محمد بن أبي الحسن. الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد العقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان. أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. وعليك بالشيخ المؤيد بالسند الحافظ الثقة الكريم الداني، الزاهد الورع المضيئة حاله بمكارم الأخلاق والإيمان. لا تنقطع عن درس شيخك مرة، واحذر من الإهمال والروغان. اذهب إليه ولو بحفظك آية، فالوصل يروي ظلة الظمآن. عقب الصلاة احفظ 3 أسطر مع كل فرض لا تكن بالواني. مجموعها هي 10 مع 5 في كل يوم باسم ريان. مجموعها في 6 يا صاحبي 90 سطرا وضحت ببيان. في سابع الأيام راجع ما مضى لتثبت المحفوظ في رسخان. إن شئت فاحفظ 5 آيات فقط في كل يوم طيب الأركان، مجموعها 50 مع 100 إذن في كل شهر يا أولي الحسبان. راجع وكرر ما حفظت بلا ملل، واكتبه مشروحا ببعض معاني. راجع مع الأصحاب في وقت اللقاء، والنصح للأخوات والإخوان. وقراءة في هاتف لو آية خير من البطلان والهذيان. واقرأ بوردك في قيامك بالدجى، فالليل فيه لطائف المنان. في سائر الصلوات أيضا فاقرأ، واشكر لربك واسع السلطان. واحفظ فؤادك ما استطعت من الهوى، حتى يضيء القلب بالقرآن. وعليك بالمتشابهات فإنها عون لحفظ الذكر والتبيان. إن التشابه
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء إنما أنت مذكر، لست عليهم بمصيطر، إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم، ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. أما بعد، عباد الله، فهذا اليوم يوم العيد لكل مؤمن مسلم محسن سعيد، فاشكروا الله تبارك وتعالى فيه على كونه سرورا للنبي صلى الله عليه وسلم ولمن يقتديه صلى الله عليه وسلم بالآل والصحب ومن تلاه. وأوصيكم فيه وبعد بملازمة ما اختير لكم من الأخلاق والعقائد والأقوال والأفعال لوجه الله تعالى الكريم. Mbokki jullit yi, ñu dellu santaat Yàlla ci mbaaxam, moom mi ñu may ñu fekkee waat bés bii, tey julli ci Rasulullah ak i saxaabaam, moom mi nga xam ne bés bu màgg bii ci kàttanam ak mbaaxam rek lañu ko maye, mu yowmul iid. Yowmul iid nag jan ñoo ko moom? Te bi ne mu'min, muslim, muhsin, saïd, koo xam ne ni gëm na ko suñu Borom tabaraka wa taala, nekk ab jullit, tey rafetal, nekk ku tedd. Kon lu ci des? Mu ne fashkurullaha tabaraka wa taala, nañ ci sant Yàlla ci bés. Mu'min nag, jaamu Yàlla yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñuy jàngal ne kan mooy mu'min. Hadis bu nu waxoon, ñëpp àjjana lañ bëgg de, waaye mu ne lan tadxulul janna hatta tu'minu, jamais ngeen dugg àjjana te gëmu leen Yàlla. Bu ca yemoon dana doy waar, ndax gëm Yàlla yombul. Mu teg ne walan tu'minu hatta tahaabu, du ngeen gëm Yàlla mukk, du ngeen am gëm Yàlla it mukk bay dugg àjjana lu dul da ngeen a soppante, bëggante. Kon sëñ bi mu ne bés bii ñi ko moom mooy jullit ku gëm Yàlla te nekk jullit tey rafetal. Mu génne la ñetti yëpp: al imaanu wal islaamu wal ihsaan. Mu waxaat ne moom Rasulullah ci biir hadis boobu ne na waaw, bay moom mu doy waar nag. Mu ne waaw, xanaa bëggu leen ma waxal leen loo xam ne su ngeen ko defee moom bëggante, lu gën a jafe mooy bëggante. Te bëggante moom, li ma bëggal sama bopp dama la koy bëggal, li ma bañal sama bopp dama la koy bañal. Amaa nag léeg-léeg nga dégg ñuy wax ne sama bopp ma la gënal, du bañ naa. Waaye nag li ma bëggal sama bopp, bu dee moom laa bëggal, bu moom laa la bëggal, kon kay sama bopp nga. Moo tax Rasulullah daan wax ne al muslimu mir'atu axi, jullit mooy seetu mboromam jullit. Deel xool ci moom yenn jikko yu valeur yi nga roy ko ca moom, xool ko ci yow ndax yooyu mu ngi ci yow wala déet. Su fekkee gis nga ci moom loo xamante ni dëppoowut ak yow li nekk ci yow, Sëñ Tuubaa ne bu boobaa nag soo ca mënta wax bu mu day, kon nag dawal jikko yooyu, nga xool jikko yi nga xam ne nii moom moo nekk ci yow te valeur yi nga jël ko nag, ya nekk ci moom it nga jël ko. Mu waxaat ne laa imaana liman laa amaanata la. Am na ñu bari da ngay ànd ak ñoom te intérêt personnel lañ la topp,
Suñ ko ci gis rek ba nañu la. La wax ki nga xamante ni amul kóllëre, amul kóllëre, gëmu Yàlla. Kon il faut ñu xool mu'min mooy kan. Wala diina liman la ahda la. Koo xamante ni tamit bu fasee kóllëre du ko respecté, ku ko amul diina. Kon il faut nga am ak wóolu, am diina, nekk ku gëm Yàlla. Ñu ne kon nag nekk nga ku gëm Yàlla yi ñu lay wax. Kóllëre boo ko ñàkkee rek ñàkk nga dem. Beneen bi mooy muslim. Ba tey soo bëggee nekk muslim yomb na nag, kooku moo gën a yomb sax mu'min, parce que mën nga nekk mu'min nekk muslim, waaye mënoo nekk muslim ba pare nekkaat mu'min. Jullit laa rek yomb na, te li ci jullit yëpp jëfandikoo. Waaye xoolal fii seen yo li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne al muslimu man salima al muslimuuna bi lisaanihi wa yadihi. Il faut nga éviter sa loxo ak sa làmmiñ di ci wax lu bon ak lu ñaaw jëmee ci nit ñi. Il faut nit ñi mucc ci yooyu. Xoolal nag léegi ci jamono. Ayna nahnu ibadallah al aan, fu ñu toll? Kenn ku nekk bu bëggee bës day xas moromam pour am ay bi am benn xaalis yoonam newu ci yàq der. Te dafa gën a gaaw sax fu nekk nii ci yàq der. Jamono jii pour nga yàq deru nit, fu nekk nii internet bi dafa tasaaroo fépp. Bu njëkk nag koy yàqal mën naa bañ, mën naa yem ci koñ bi, mag ñu baax ñi nëpp nëppal yenn ñi. Waaye léegi moom da ngay toog sa roq rek tasaare lépp. Est-ce que kooku jullit la? Te boo ne ko doo jullit mu muhsin nag day def lu rafet. Lu rafet nag mu ngi tàmbalee nag ci sa biir xol bi, ndax mënoo sa cër yi mënuñu def lu sa xol bi lu nekk ci sa biir xol. Kon muhsin ak ihsaan da nga koy def. Ñu ne lan mooy ihsaan? Lépp looy def nga di ko def ak sa digganteeg sa bopp, nga di ko def sa digganteeg sa borom, nga di ko def sa digganteeg sa morom. Xoolal sa borom ca loola ba mel ni yow mu ngi lay gis, tant gisoo ko sax, yëgal ne yow Yàlla ngi lay gis, ko defee nga éviter loolu bàyyi bu mën. Bu boobaa nag sax yi doog a ñëw nga def. Dina maa ngi leen di dénk ci bés bii, waaye yemut mu ne ak bu bés bi jàllee tamit boobaa bi moo bi mulaazamati maxtira lakum. Liñ leen tànnal na ngeen taxoon moom. Li ñu leen tànnal la wax. Kon tànn la, dañ la tànnal. Kan moo tànn? Al alimul xabir, mooy suñu borom tabaraka wa taala, ñi xam kumpa yépp, li baax ci yow, li bon ci yow. Dalaa tànnal li ñuy tànn, te lu ñuy tànn lu nekk bàyyi xel ne am na lu ca bokkut lu ñu war a génnee. La suñ bi wax maxtiira la, am na lu ca bokkut, Yàlla mi xam la ca bokkut nag mu tànnal la, tànnal la, tànnal la ba nga ne lii moo baax ci la. Kon li nga war a jël nag ci tànnee fi yow dem mënoo tànn. Maa kaana lakumul xiyaaru min amrihim. Kon jullit bi bu gëmee Yàlla amul sañ-sañu war a mën a tànn. Waaye Rasulullahi la ñu tànnal, mu ne uswatun hasana la, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Indil naa leen koo xam ne nii mooy seen idole, moom ngeen war a roy. Mooy kan? Mooy Rasulullah, xiyaaru min xiyaaru xiiratul karam. Li Yàlla sax yëpp mu tànn ci Rasulullah, jagleel ñu ko ba pare jël ñu def ñu xeet yu gën ci xeet yi, mu tànnal ñu ci xeet yooyu, rawatina mu boole ñu ci jullit ñu ne ah jullit ngeen, kon mu boole ñu ca loola, tànn ñu ca loola, tànnal ñu alquran, joxal ñu ko Rasulullah, mu ne ñu ko jàngal, ñu war a jël alquran def ko ci suñu jikko. Ba Yàlla di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ndey ak baay ak famille ñëpp ñu baax lañ, parce que mu ne xiyaaru ñu xiyaaran ñi fi jaar yëpp dañ ko tànn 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 ba mu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daal di yegg si, mu ne nag lan ko taggee wa innaka la ala xuluqin azim. Te jikko bi kawe na jikko yi léegi. Kon koy roy ku dul moom nga ne jullit am boo xam ne bu bënnee noppam nga bënn sa nopp, Ak koo xam ne bu lettoo nga lett yow góor. Am koo xamante ne nii bu watewoo ni muy watoo moom ngay watoo. Am koo xam ne ni muy soloo ngay soloo. Di ubbi say tànk bu mënoon a dox. Lan taxriqa al arda wala tabluqa al jibala tuula, ibadallah. Kon nag mbokk, ñu xam ne am nañu tànnee maxtiira lakum, ñu Yàlla tànn. Bi la Yàlla tànnee ci biir mbindeef yëpp, deful la ngay bahima, mu def la doom aadama, def la xalaqaka fa sawwaaka, mu bind la ba pare ne la maa la yemale nii. Ah, mu corrigé ko nag, yow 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 daal, ah yow daal du nii, da nga juum, parce que da nga ma def ma ñuul, dama bëggoon xees, nga def say man-man. Laa tabdiila li xalqillah, kenn mënul changé ni la Yàlla bindee. Kon loolu nga jël sa xeesal ne dama bëgg a yematu ca loolu, mu defal la karaw gi mu la defal, nga ne doyul ma Yàlla, dangaa juum, karaw bu gudd laa bëggoon. 700 000 dañ ko ciy jënd wala 300 000 muy sëbal. Nga ne yaa ca ne nag di ko noosee, xëcc di taxaw ci sa seetu rek nag, di xëcc di defar ak diw. Fooy mu jëm moom yaa ko fa defoon, mooy yaa ko jidiwaat, laqar ci laqar teg. Ana li la Yàlla joxoon daf kay def, soo ko watee sax mu ñëwaat. Nga ne yow Yàlla loolu de ma ci li nga tànn. Nga ne man de léegi nag Yàlla daf ma bind mais sama hanche bi baaxul, dama ko bëgg a yokk. Dem gaa yi di xar di sol rek, di xar di sol rek, di xar di sol rek, ma ne ko dëgg xar woo de loo ci amee te Yàlla def nañu fi nga mel. Kon Yàlla ne na laa tabdiila li xalqillah, ni la Yàlla bindee na la neex nañ ko nangu. Kon nag li ñu tànnal nañ ko jël, te mooy li Yàlla tànnal def ko ci yow, nañ ko dundee ibadallah. Bokk na ca bés bi muy al iid. Ma ñëw ci loolu. Iid nag bésu feet lañ koy wax. At mi boo ko xool am nañ ci ñaar yu mag, Korite ak Tabaski. Waaye est-ce que ëpp loolu ñu ne amuñ ko? Anas moo ñu ko nekk, mu ne yow jullit am nga juróomi feet yu bokkut ak ñaar yi muy juróom-ñaar. Bi ci njëkk mooy nga xëy suba ba ngoon nekk jàmbaar, li Yàlla tere nga bàyyi ko, li Yàlla digle nga nekk ca ba jant bi so, kenn bindalu la benn bàkkaar, keroog yaa ngi ci feet. Naka noonu ci guddi gi ba bët set, defoo dara lu naqari Yàlla, keroog yaa ngi ci feet, benn bàkkaar. Ñaareelu feet gi, Anas nee na yow de da nga gane àdduna, dund, di dund, di dund ba war a génn àdduna. Bés bi lay génnee àdduna nag, Iblis mi nga xam ne laayin la, yàqal ne rek la, parce que daf ne la aqudanna lahum siraatakal mustaqim, ba ci fi ngay dee. Sëñ Tuubaa nee na laa ta'manu makaayida shaytaan qabla firaaqikum lil abd. Seytaane dafa am ay galgalam, dafa ay pexem. Feek sa rox bi tàggaloo ak sa jëmmu ji, bul ko wóolu ndax mën na laa yàq. Booy dee moo tax sa mbokk yi war nañu laa jege di tudd Yàlla, laa ilaha illallah, muy def enregistrement ci yow, nga mën ko tudd génne waale ko àdduna ak Yàlla. Iblis day ñëw ci ay naxam yooyu, te fekk yaa ngi mar, na sa mbokk yi di jël ndox di la jox pour ngay naan, ndax wax nañ ne ku nekk ci sukaratul mawt buñ la joxoon géej sax nga naan léegi ndax tàngooru ak wextan. Moom nag day ñëw di la wax di yëngal ak bëtam, weddil Yàlla moo may la, weddil Yàlla moo may la, weddil Yàlla moo may la. Su la Yàlla dimbaliwul foofu noonu nga génn ci baat ak iman, ci baatab shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, génn ci ak gëm Yàlla bu am day tàkk. Kon nag ku Yàlla nag musal ci digg boobu noonu ba nga mucc ci seytaane moom, te sa mbokk yi duñ ko gis, yow rek yaa koy gis, Yàlla musal ko, keroog yaa ngi ci fekk. Ñu ne waaw de, Anas des na beneen, kooku mooy ñaareel ba. Ñetteel ba mu ne la génn nga àdduna nag, mucc nga ci étape yooyu, yaa ngi war a jéggi nag siraat. Bi ngay jéggi siraat, am na ñaari groupe yoo xam ne ñu garaaw la, li ñuy wax al xusum as-sabaniya, ñoo xamante ni kenn mënut leen di yee ci wax, ñu am fit lañu, nga war a jàkkaarloo ñoom Ñu war laa laaj, nga war a tontu. Ak zaban yi nga xam ne ñoom ñooy garde wàllu sawara, nga war a jéggi foofu nag. Ku fa rëcc ba jàll ci ñoom, ah, bu boobaa nag yaa ngi ci dee. Foofu mooy nekk. Ñeenteel bi, mbokk yi, ñu naan la yow kon état bi yëpp réussir nga ko, yaa ngi war a dem nag biir àjjana. Abubakar daan na wax ne sama tànk ndeyjoor bi bu duggee buntu àjjana te ñaareel bi fekk si wut ko, gëmaguma ne wóolooguma sax sama bopp, mbiram Yàlla wóolooguma. Ndax foofu mën nañu laa wax ne sa beneen tànk bi bu mu fekkaat beneen morom, Yàlla dimbale la ba sa ñaari tànk yépp dugg. Keroog yaa ngi ci feet, keroog yaa ngi ci feet bu rëy. Kooku mooy ñeenteel. Juróomeel bi nag, ah, mooy cappaa culi bi, ibadallah. Yaa ngi noos ci biir ajjana, nga foog ne fii mooy dayob noos, fii mooy dayob noos. Lekk gi jeexut, te looy lekk bu ñëwee ci gémmiñ gi, bu neexee 10, bu agsee fii day multiplier wu, bu agsee fii day multiplier wu, ba ba muy agsee ci mbàq gi nga xamante ni mooy fii nag gën a multiplier wu foofu noonu. Xam nga loolu neex na, amul tuwaale, ñu defal la fa ay parfum mu génn ci say yaram, kuule sa kër gi yëpp ci ay lu neex, amul taal cuuraay, amul piis piis yooyu. Ñu dem ba mu yàgg, ah, suñu borom ne lillazina ahsanu alhusna wa ziyaada. Yéen ñi doon def lu rafet, tey maa leen fayewoon ajja, mais dama leen di defal nag bonus, mooy li ñuy wax yokkal leen. Nga jékki-jékki rek dégg benn baat bu neex: salaamun qawlan min rabbir rahim, salaamun qawlan min rabbir rahim. Kenn ku ci nekk bu ci ñëwoon kundum day dafay mel ni dañ lay fixé. Ku tëddoon ci lal dañ lay fixé, ku sowoon woon dañ lay fixé. Nga ne ñu mu ñu maaral la kàddu gi nga dégg ni mu neexee ak ni ñu koy bànneexoo, ak ni ñu koy bànneexoo moom kàddu googu. Mu jékkee-jékki rek suñu borom ñëw ak jëmmam de nag nga jàkkaarloog moom. Loolu ko dàqat. Yàlla ñu ci Yàlla boole baax a baax, yàlla ñu Yàlla nangu koor yi. Wa ma zalika ala llahi aziz. Alhamdulilah, ñu dellu santaat Yàlla. Bés bi bésab feetal li ko waxee woon. Suñu borom yaa ngi digaloon ñu woor, woor nanu niñ yaakaaree ne baax na, waaye yal na nga ñu ko nangul ci sax man. Te jaam yaa ngi nii, ibadallah. Ne nag la ma doon wax ci ginnaaw, Sëriñ Tuubaa ne nga xamante ni moom mooy li ñu tànnal ci bés bi, bokk na ca jikko yu rafet yooyu te génnee nañ ko ñu seet ku ñuy roy, bokk na ca pas-pas yi ñu xool suñu xol. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Ñëw du doom, du alal, du pexe, du man-man, du ay bokk yu bari, loolu sax xol bi dafa set. Moo tax mu ne aqaid yi nañ ko defaraat. Beneen bi mooy terme wax yi wal aqwaal, ni ñuy waxee nañ ko di xoolaat, ibadallah. Bu ñuy wax nag nañ dëppoo jëf-jëf, te lépp nag bu mu nekk intérêt, waaye na nekk li wajhi llahi taala, ngir jëm Yàlla. Mbokk yi, ku ñuy wax man ba tey Iblis moom, Iblis ci boppam am na pexe yu rëy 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 yu muy war a mën a def, ndax Ibnu Manbax moo ñu ko def. Manbax ci wax ko Ibnu Manbax ci bisu ay bi nag lay tàmbale koy bu xam ko. Sëñ Moustapha Kara wax na ko, buñ yàq liñ defoon yëpp ci bés bi, liñ wooroon yëpp, lekk geeg naan geeg bàyyi ñu Yàlla digaloon, tey lañ koy validé. Mu ngi mel ni nga def sa benn enregistrement rek activé ko, du dem. Tey nag ci julli gi ci la ñuy activé nag liñ defoon ci koor gi yëpp. Iblis nag takk na, takku na, taxaw taxaw pour yàq lépp. Xoolal li muy fu mu ne nii, wax bu ne na ci peelu na moom Iblis. Bi mu ci peeloo dafa yuuxu yuuxu yu méttee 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 méttee.
Soldaaram yi gaa ñëpp fu mën a nekk rek ñëw, ñu nga naan ko: yaa sayyidana man axdabaka inna nukassir. Yow suñu kilifa, kan moo la merloo ñu damate ko? Ba yàgg rek mu ne la shay, lakin Allaha ghafara li hadihi ummati. Mbir mi daal mooy bés bii tey ci la Yàlla di jéggal mboolem xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag préparé na lu ngeen di préparé woo moom mooy an tasxaluhum bil lazati wa shahawat wa shurbil xamr. Na ngeen leen fexe seen yitte yëpp na delluwaat ci démb ji ñuy bànneexu di def seen yu bon yooyu ak di naan sàngara ba merloowaat Yàlla ci bés bii. Kon nag ki am xel nan la war a def? Na bàyyi xel nag boppam ci yooyu nga xam ne tey lekk ak naan la yàq ci njaboot, ngeen noose ba bañ a dem ci fukkaat yi koy yi ak rendez-vous ñoom seen yooyu. Yal nañu Yàlla musal ci yooyu. Lan moo war tey? Mu ne nañ sax ci topp Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ijtahidu yawma al-fitr fi sadaqa wal a'mali al xayr wal birr min as-salati wa zakati wa tasbihi wa tahlil. Lii ku ci sax am lu bare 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 bare, te lii benn bu ci nekk dem na boo xam ne ni boo ci doon wax dafay bari. Te lii yëpp nag ñu koy wax, del tudd Yàlla, del wax la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, del julli ci yonent bi, del subhanallah yu bari na, del dimbale yu bare bare bare. Bu ko defee yaxfirullahu fi zunubakum, Yàlla jéggal leen ba pare lu ngeen nangu mu, lu ngeen ñaan mu nangu leen ko. Mu des benn boo xamante ni nag wa yanzuru ilaykum bir rahma, mu teg leen bëtu yërmande. Yërmande boobu nag ku ko Yàlla teg nag dootoo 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 al. Yàlla ne na i yéen jullit ñi ma gëm, sàngara ak carte, kon mooy leen ko nga sàngara li mu ne waaw, mu teg ci anzar ak aslaaf, yooyu yëpp mu boole leen mu ñeenti bon gi bon. Gars yi dañuy toog rek di carte mariage yooyu am solo, te ma carte yi su nekk ni programme bu nekk gars yi def nañ ko, tur wu ne génnee nañ ko ngir lan rek. Ba ci naar bi sax maa ngi koy dégg pour ba nit ñi di ci gagné ay xaalis ñu di leen neexal, yëpp ay xeeti carte la, baaxut, nañ ko moytu. Gis nga sàngara boobu nag noonu wax cosaan noonu dafa mas a jëmbat benn garab bu ñuy wax karama, te mooy garabu raisin. Mu toog diir bu yàgg, ngeen baal ma, mu ngi bëgg a gudd ndax dama ko bëggoon a gàttal rek. Ñu toog diir bu yàgg, garab gi sëqul. Iblis ñëw ne ko: da ngay sonn rek yow yonent bi, dama bëggoon nga jox ma ndigal rek ma saxalal la ko, su ma ci tuuree juróom-ñaari deret léegi tey mu meññ, nga dañ koy jëfandikoo. Mu ne ko: ah, acca demal. Mu dal da jël lu ñuy wax gaynde, boole ko mëbër ak segg ak till ak xaj ak ganaar ak lu ñuy wax njàppaat, rendi leen, jël seen deret yi jaxase ko, sotti ko ca taatu garab ga rek, ca saa mu daal di sëq rek meññ. Bi meññee lañ xamee woon raisin bi benn couleur la doon def, waaye keroog def na lu mat 70 melokaan ci raisin. Kon dafa mel ni benn deret bu ci nekk def na 10 couleur. Mu jékkee-jékki nag léegi moo tax nga xam ne ku koy jëfandikoo yi da lay yomb. Da ngaa yore ci gaynde, da nga yore doole moteur boobu, da nga yore gaaw a mel ak ñax seg ak gaawaayam, da nga yore itamit melo xaj, te mooy mën a xeex te gaaw ca lool, mën a joxe ba kanam moom ci xaj la bokk. Naka noonu saala till nga xam ne ni moom du bare, loo ko def mu fayu. Ganaar nga xam ne ni du noppi. Yooyu yëpp dafay ñëwaat ci nga xam ne ni moom mooy ci màndi. Mu des nag benn boo xam ne ci laay tëjee, mooy julli ci Rasulullah ci bés bi. Abi Hurayrata moo ne jullit bi tey bu jullee ci yonent bi benn julli, julli googu malakul mawt moo ko jëlal boppam, mu ngi koy defee nag ci ndigalal Yàlla, yóbbu ko ba ci xabru Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: yaa Muhammad, diw doomi diw moo julli julli gi ci yow. Mu ne jotaleel ma ko may samay ñaan ba mu nekk 10 yoon. Mu waxal ko ne ko kon nag xamal ne ko mérito na sama ram. Ñu jëlaat julli googu, moom malakul mawt dem ak moom ba ca aras. Bu àggee ba ca aras ne: yow borom bi, Jiw doomi jiw moo julli ci sa soppe bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn yoon bii. Suñ borom ne malakul mawt nee ko def naa ko ci moom 10 yoon. Ba noppi Yàlla day jël julli googu noonu, araf bu ci nekk mu bind ci benn malaaka. Malaaka mu ci nekk dana am 360, 800 bopp ak juróom benn moom lay am. Bopp bu ci nekk dana am lu tolloog noonu, mooy 360 kanam. Kanam bu ci nekk dana am 360 gémmiñ. Gémmiñ bu ci nekk dana am 360 làmmiñ. Làmmiñ bu ci nekk nag di wax façon bu ko neexee. Muy tagg Yàlla, di tagg Yàlla, di tagg Yàlla. Wa yusnina fi salaasumiati wa sittina ci sama li tolloog loolu nawaan ci ay façon xeeti julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne ko yuktabu sawaabu daalika lil musalli ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Lii defal leen ma ko ci téere ki nga xamante ni moom moo julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bés bi. Kon bu ko kenn yàq, yéen ñu Yàlla jéggal. Maa ngi leen di ñaan ngeen baal ma àq, man baal naa leen àq, yéen ñu Yàlla boole baal. Ñu ngi ziyaare ñëpp, ñu ngi jégalu ñëpp, suñu yaay yeeg soxna yeeg doom yeeg ñëpp, yéen ñu Yàlla def ci biir. Sëñ bi ñu ngi lay ziyaare waat, baal ma wax yàgg bi bëri na lool nag, waaye nag dem du Tabaski moo tax ñu demee noonu, ndax xam nañ ne am nañ ci ay kàddu yoo war a jotale. Ñu ngi ñaan ñu nag sëriñ bi nga xam ne ñoo fi toog di jaajëfal sëñ Moustapha bi nga xam ne ni weeru koor yëpp moo fi nekk di jotale xam-xam, te ku ci jëfee benn rek texe mën na lay ñaar. Yéen nañ ko Yàlla fayal, fayal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci jàkka ji. Xam naa am na lu desoon nag, sëñ Basiru lañ ko doon bàyyee, suñu noddukat bi moom moo daan jël wàll yu demee noonu. Bu kenn xeeb dara comme niñ ko daan waxa, ndax saraxa yi daf ciy baax, ñu jox ko ko mu man koo jënde ataaya. Sëñ Basiru dana wax loolu. Kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Moussa, yéen ñu ngi lay ziar bu baax, di ziare ma ci jàkk ji yëpp nag. Sëñ ñu ñëpp du ma lim daal kenn nekk, ñu ngi ziare ñëpp, di baal wax ñëpp, yal na Yàlla boole baal di jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne kàddu yi nga xam ne toog na fii nag du ko yëkkati, da koo mënta ñàkk a wax, waaye nag ñi ko war a wax di ñu ngi fi. Mu ne Moussa, Moustapha, ñoom la waxoon ne ñu taxaw fii wax, waaye moom mi nga xam ne lii moo ko soxal mooy mu jàkkaarloo ak mbooloo mi yëpp, jàkkaarloo ak yéen, siyaare leen, balu leen ak ñaan Yàlla nag Yàlla defal ñu jàmm. Mu ne lii moo tax moom mu toog nii, waaye li nga xam ne nag moom la war a wax.
Mu ne bëggoon na Moustapha ak Moussa ak Basiru ñu waxal ko kàddu yi, waaye mënta ñàkk janoo ak yéen, gis leen, kenn ku ci ne su doon sagoom ak man-manam dana la jox loxo, fekk la fi nga toog, mu jox la loxo, balu la xaq, baal la àq, balu la àq. Moom sax yorul leen ko àq, waaye moom moo leen yorul àq. Xam ngeen yéen fi ngeen ko teg te matewul foofu, waaye seetu leen nag lenn ci loolu. Mu ne kon nag kenn ku ci ne fi nga toog mu ngi lay nuyu, mu ngi lay siyaare, mu ngi lay balu àq, di ñaan ci kàttanu Yàlla, mbaax ak sunu borom, li nga bëggal sa bopp yal na la ko Yàlla defal. Mboolem ku fi teew, lépp loo xam ne bëggal nga ko sa bopp, yal na la ko Yàlla defal. Képp ku fi teew, lépp loo xam ne ragal nga loolu, yal na la ko Yàlla dàqal ci daraja Rasulullah. Mu ne bés bi nag matee na ko de, bés bi matee na ko. Mu ne ndax Yàlla kum goreel, Yàlla kum goreel, lépp loo bëgg mu defal la ko. Kon defal na leen tey ak ngoreel, Ñi nga xam ne ñoo doon woor ñëpp, Yàlla defal na leen tey ak ngoreel.
Kon nag.
Mu ne kon nag.
Li ngeen bëggal seen bopp.
Li ngeen bëggal seen bopp.
Yal na leen ko Yàlla defal.
Yal na leen ko Yàlla defal.
Li ngeen ragal.
Ñëpp li ngeen ragal.
Yal na ko Yàlla dàq.
Yal na ko Yàlla dàq. Bu hurmati Rasulillah.
Waruñ ci guddal.
Mu ne waruñ ci guddal.
Noonu ma ko waxee.
Noonu mu ko waxee.
Moustapha.
Moustapha.
Bismillah.
Bismillah.
Nga ñëw toog fii.
Nga ñëw toog.
Bu ma nuyoo ñoom ba noppi.
Nuyu ñoom.
Nga waxtaan ak ñoom.
Nga waxtaan ak ñoom. Ndax tey.
Bu noppee.
Bu noppee.
Moussa bu amee lu mu ciy wax.
Moussa su amee lu mu ciy wax.
Mu wax ko.
Mu wax ko.
Alaaji Mbay.
Alaaji Mbay.
Mi nga xam ne moo doon ñaan.
Mi nga xam ne moo doon ñaan.
Mu ñaan.
Mu ñaan.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Waa Ndangaan.
Waa Ndangaan.
Ñu bëggoon nañ duñ leen raw ci dara.
Bëggoon nañ nag duñ leen raw ci dara.
Woo nañ leen.
Woo nañ leen.
Ba ñu ne ñëw nañ ci jàmm.
Ba ñu ne ñëw nañ.
Moo tax, loo tax ñu defee ko.
Moo tax ñu defee ko nii.
Bu ñëwee nag.
Bi ñëwee nag.
Ñu ne egseeguñ.
Ñu ne agseeguñ.
Moo tax ñu leen muñal.
Moo tax ñu leen doon muñal.
Ba taxawaay bi yàgg.
Ba taxawaay bi yàgg.
Waaye ñu ngi leen di siyaare.
Waaye ñu ngi leen di siyaar.
Kenn ku ci nekk.
Kenn koo xam ne ñëw nga fii.
Foo bàyyee koo.
Foo mën a bàyyeekoo.
Foo bàyyee koo.
Foo bàyyeekoo.
Ñu ngi lay siyaare.
Ñu ngi lay siyaare.
Ndax ñi fi bàyyeekoo, ñi fi nekk ñëpp.
Ndax ñi fi nekk ñëpp.
Kenn ku ne.
Kenn ku ci ne.
Am na lu ko fi indi.
Am na lu ko fi indi.
Li ko fi indi.
Li ko fi indi.
Man xam naa ci dara.
Moom xam na ci dara.
Ñoom xam nañ ci dara.
Ñoom xam nañ ci dara.
Ndax gox yi yëpp.
Mu ne ndax gox yi yëpp.
Fu ne nit bàyyeekoo na fa.
Fu ne bàyyeekoo na fa.
Kon nag kenn ku ne.
Mu ne kon kenn ku ci ne.
Kenn ku ne.
Kenn ku ne.
Fa mu bàyyeekoo.
Fi mu bàyyeekoo.
Maa ngi leen di ñaanal.
Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Bu soree.
Bu jegee.
Bu jegee.
Yëpp.
Yëpp.
Yal na Yàlla defal leen.
Yal na Yàlla defal leen ci jàmm ak tawfeex.
Yal nañ ko teewee déwén.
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 Mag ñi nekk ci jàkka ji.
Mag ñi nekk ci jàkka ji.
Nekk ci jumaa ji.
Nekk ci jumaa ji.
Ànd ceeg ñun.
Ànd ci ak ñun.
Ñu ngi leen di gërëm.
Ñu ngi leen di gërëm.
Ñu ngi leen di sant.
Ñu ngi leen di sant.
Seen taxawaay rafet na.
Seen taxawaay rafet na.
Te ñoom xam nañ ko.
Te xam nañ ko.
Bu ma ci tuddee kenn.
Mu ci tuddee kenn. Du matal ñëpp.
Waaye ñoom ñëpp.
Waaye kenn ku ci ne.
Gis naa seen taxawaay.
Gis na sa taxawaay.
Gis naa seen taxawaay.
Gis nañ seen taxawaay.
Ñuy nodda.
Ñuy noddu.
Ñuy julli.
Ñuy jullee.
Kenn ku ne.
Kenn ku ci ne.
La nga war a def.
Li nga war a def.
Yaa ngi koy def.
Yaa ngi koy def.
Xàmmee naa lépp.
Xàmmee na ñëpp.
Yëg naa lépp.
Yëg na ñëpp it.
Dara manqué wul.
Dara manqué wul.
Te man manuma ko.
Te moom mënu ko.
Yéen yéen a koy def.
Yéen yéen a koy def.
Ñu ngi leen ñaan, ñu ngi ñaan.
Ñu ngi ñaan.
Jigéen ñi.
Jigéen ñi.
Ñi nga xam ne.
Ñi nga xam ne.
Ñoo doon togg ndëgu yi.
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 Di xëdd yi.
Te ak xëdd yi.
Di togg xëdd yi.
Di togg xëdd yi.
Yal na Yàlla def leen.
Yal na Yàlla defal leen jàmm.
Yal na Yàlla jox leen doom yu barke.
Yal na Yàlla defal leen doom yu barke.
Yal na Yàlla jox leen doom yu
Yal na Yàlla jox leen doom yu barke. Bi hurmati Rasulillah.
Xadim Mustafa.
Ka Xadim Mustafa.
Allahumma salli ala
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Ñàkk wax, waaye li ci war a wax yëpp, macha Allah, imaam Seydou wax na ko te jot na te mat na. Sëñ bi tamit, macha Allah, ni mu ko waxee rek, mënu la ñàkk jël kàddu mu jëm ci mbooloo mi, nuyu leen. Li leen di wax rek ci bés bii moom, bés la boo xam ne bés bu màgg la. Te xam ngeen ne màgg la ci ëpp yëpp mooy xol yëpp nekk benn. Loolu kuy dox ku nekk ci la war a dox, ñëpp ànd nekk benn. Boo gisee sax ñu xaw a yeex, mooy ni ngeen xamee mbooloo dafay am ñu sori, am ñu jege, am ñoo xam ne léeg-léeg xat-xat jàpp leen. Te ku ne da nga bàyyi ko, da nga romb ay jàkk yu baree bari, am yéene julli seefi. Kon kooku dafay am ci yow àq comme ni nga amee ci moom àq. Su ko defee nag moo tax ñu xaw a yeex. Bi ñëwee tamit doon nañ bañ lool ñëw ba fii, ñoom ñu ñëw fekk ñu julli, dafay mel dañ leen yëgul. Su ko defee kon ñu ñàkk ñëw dañ wax ne dañ fay yàgg, lu tax ñëwaguñ. Ñu mujj ñëw ne dañoo yéex a ñëw. Kon noo koy defee, da ngay dafay nekk si diggante bi. Moo tax ñu laaj leen ba seen xel d'accord ci ne mën nañoo julli. Te buñ xasee ba taxawal, ñëpp taxawal, dafay xaw a yàgg. Loolu moo tax ma ne kon nañ julli. Kon loola noonu rek la mën a demee. Su ko defee ñu ubbi xol yi, def ci jàmm. Bés bi bésu mbégte la. Amul kenn koo xam ne boo demee sa kër war ngaa fexe kenn mer fa. Amul kenn koy dajal si mbedd mi war a fexe mu mer. Lan la? Jàmm la. Nii melokaan wii ngeen mel tey, ci kaw rafet na lool, ci biir it noonu la war a rafetee. Suñ borom du def dara ci hasard. Lépp lu muy def dafa am lu mu jublu ca loola. Li tax mu bëgg jullit yi daje, ñu def jàkka, ñu ne kenn mooy nekk ci kanam. Lu ci jublu, bu sëggee nga sëgg, bu yëkkate ko nga yëkkate ko. Ba salaamaaleykum, boo ko njëkkee wax sax julli gi baaxut. Boo njëkkee wax allahu akbar bu njëkk, julli gi baaxut. Lan la? Pour dafa bëgg nit ñi nekk benn. Loolu mu ne nañu jullee si jàkka ji.
Ba loolu weesu tamit, ñu ne kon loolu dana xaw a tuuti, nañ ko yokk tuuti. Ñu ne kon suñu mënta dajee bés bu nekk, nañ dajee benn bés muy ajjuma. Ñu ne ajjuma fu waaye ne loo jàpp na nga ko bàyyi ñëw julli si jàkka ji. Ngir lan? Gisante bi ak nemmeekonte bi ak lislaam na muy dundee. Loolu dem ba yàgg ñu ne tuuti na. Ne kon nu ñuy def? Kon bu dee jumaa la wala Latmingué la, waa kër tey waa nangam nangam la, mais nañ seet bés boo xam ne dafay nekk généralisé, mbooleem jullit bu ne ci àdduna bi nañ dajee benn place, mooy aj Màkka. Kon lislaam dafa bëgg bennoo. Su ko defee nag, la ci ëpp solo nag mooy jéggalewante ak comprendante. Ndax kat baraana looy jàmbat ci waa ji, su ngeen waxtaanoon rek lépp yéwén. Kon àdduna bi nañuy waxtaan. Waxtaan nag dafa am solo bu nekk, moo tax sëñ bi def waxtaan wi tey. Kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Am na lu imaam wax ci biir xutba bi, mu ngi wax ne ñu moytoo yàq sunuy jëf. Ndax bés bii, ni mu ko waxee, Iblis dafay jaaxle trop, ndax léegi ñëpp a bennoo tey, ñëpp a rafet tey, xol yi tamit noonu la rafetee. Bés bii Yàlla dafay toog génn woo malaaka yi, ñëpp toog, mu ne leen: "Xoolal leen ma sama jaam yi ni ñu rafetee." Gis nga, Yàlla day kontaan fa mu toog, mu ngi ñuy tim, mu nga bëgg lool ci seen melokaan. Xool fële jàkk yi ci dëkk bi, xool ko ci réew yëpp, ñëpp mel nii. Mu ne malaaka yi: "Kaay leen, ñëw leen, ñëw leen." Ñu ñëw, mu ne leen: "Xoolal leen ma sama jaam yi." Waaye lu ñu bëgg? Malaaka yi taxaw. Mu ne: "Ñu ngi may jaam Yàlla." Ñu ne: "Waaw." Mu ne: "Ñoom kat, jaam bu doon liggéeyal boromam ba liggéey ba mat, lu mu bëgg, xanaa dafa bëgg ma fay ko, kon fay naa leen. Li ma leen di fay mooy dugal leen aljana." Kon léegi loolu lu mu am solo la. Dugg ak yi nag, nañ gën a fonk Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ bi wax na ne tey ku julli benn julli salaatu ala nabi, dañ koy yokk, tey dañ koy gaaral Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu nekk ci wetam, mu yëg ne bàyyitut soxna doomu Seynabu Caam ak Mamar Soxna, du julli na ci man, mu fay la, delloo la loolu. Kon loola jar na lu nekk. Bu ci kenn fo, bu ci kenn topp sa bakkan. Bu ci kenn fo, bu ci kenn topp sa bakkan. Bu ñuy gërëma ne nag, daanaka sëñ bi ni mu ko waxee dafay xaw a tënk, doo mën a lim ñëpp, mais am na ñoo xam ne foofu daañu leen limaale ci biir, lu mel ni Keba Gueye mi nga xam, macha Allah, tabaarakallah, bokk na ci kàngami jàkka ji, ak damay lim du bëri sax, ak Ba Omar Kane male ak Seex Abu. Daanaka su ma limee ñooñu rek, daanaka lim naa fu nekk. Kon lim nañ ñëpp, na ñëpp xam ne rek nañ nekkat benn, joxante loxo yi, ànd dóorandoo, xàccandoo, lépp benn la. Amul bambara, amul wolof, amul pël, amul séeréer. Yàlla benn ay la wàcce, boole ñu ko ñun ñëpp. Dafa waxoon ne: "Yaa ayyuha allazina amanu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa xabaila li taarafu." Yéen nit ñi, Yàlla mu ne maa leen def ngeen bàyyeekoo ci kenn ñaar, kenn ku góor ak ku jigéen, Aadama ak Xawa. Kon ñun ñi ñëpp ñoo bokk kooku. Kon kenn mënta xas kenn, ndax yéen a bokk benn maam bi. Yéen a bokk lépp, yéen a bokk benn maam bi. Ba paree ci loolu nag, ñuy màgg, di màgg ba yàgg mu génnee giir. Ñu ne pël, ne séeréer, ne tubaab, ne anglais, ne nangam. Ba yàgg mu génnee, nu ñu koy waxatee, peuple. Ñu ne sénégalais bi, ne malien bi. Ba yàgg nag ñun ñëpp ñu nekk doomu aadama. Lu mu jublu si loolu? Li taarafu, ngir ngeen xamante. Tey ku nekk Latmingué yëpp, xam nga waa Latmingué yëpp. Waaye boo génnee fii dem Kaolack, dootoo xamante gi si des. Xam nga lu mu si jublu nag mooy sa àjjana yéen ñii dafa nekk ci yéen ñii. Sa àjjana yéen ñii dafa nekk ci yéen ñii. Ndax julli ñu julli am na lu mu lay jëriñ? Déedéet. Am na lu muy yokk Yàlla? Déedéet. Yàlla mu julli si loolu nga topp ko. Waaye li mu bëgg nag mooy jaamu Yàlla si jaamu Yàlla yi. Bu kenn merloo dëkkandoowam, bu kenn wax wax bu ñaaw jëm si dëkkandooram. Sa dëkkandoor, jàppal ne moo la gën. Bul jàpp sax ne yéen a tolloo, ndax kon ndax da ngay wàcc, mais jàppal ne yow moo la gën. Boo jàppee loolu rek, da ngay nekk nekkin bu rafet. Te loola ci moom ngay amee àjjana. Ci sa dëkkandoor bi ci ngay amee àjjana. Ndax ci ngay def lu baax, ci ngay def lu bon. Nit su faatoo bañ tëral ko, li ñu njëkk a laaj mooy kii nu meloon? Ñëpp ne ku baax la woon. Yàlla ne kon baax na, àjjana. Ñëpp ne nu meloon, ñu ne kii kay doon wàll, Yàlla ne baax na, kon safara. Kon jaamu Yàlla si jaamu Yàlla yi, nañ rafetalante diggante bi. Li nga ci war a njëkk a xamee, gën ko ci jàngaate nag, mu war lay yéem, mooy àdduna bi yaatu na lool. Man mi dox de xam naa ci dara, ndax dem naa lu mat 10 réew. Nit ñi bokkuñu melokaan, bokkuñu jëmuwaay, bokkuñu dara, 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 dara ci doxalin. Waaye lu Yàlla jublu si loola mooy yéen ñii fi nekk nii tey ak ñi nekk fële, ñëpp nekk benn. Nañu bàyyiwaat xel suñu àdduna bu baax a baax, te xam ne àdduna kat yàggul, diir bu néew la. Maa xalqukum wala baasukum illa ka nafsin wahida. Fi ma leen bindee, ngeen dund fi, faatu fi, nekk ci bàmmeel yi nangami at, ma génnewaat leen, daa mel ni benn noyyi.
Kon nañ góorgóorlu si jàmm Yàlla, daa mel ni àdduna bi jeex na. Jërë ngeen jëf. Modou Loum mais nag duñ ko ñàkk ndax bàyyi ko ba sore sore. Maa ngi jégg lu baax ci guddal gi, maa ngi jégg lu baax ci guddal gi. Baal naa ñëpp ak yéen ñëpp da ngeen baal ak. Maa ngi wax nag ci turu sëñ bi ndax dafa joxe ndigal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñoo fi nekkoon di toppatoo waxtu yi, muy sëñ Moustapha ak sëñ Bassirou, Cheikh Mohamed Seydou Sall. Yéen ñi nga xamante ne yéen a doon dimbali sëñ bi si naafile yi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla tawféex bu baax a baax a baax. Ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp nag, di siyaare ñëpp. Di nuyu nag suñu waajur wi nga xamante ni moom la ñu Yàlla booleel, muy waajur woo xam ne nii alhamdulilahi rabbil alamin la ñëpp di wax. Matee na ko te it dimbale na ñëpp. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm ak tawféex. Guddal moom mënuma ko def, wax dëgg Yàlla. Maa ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi balu ñëpp àq nag, di baal ñëpp àq.
Kaddu ñu def ñaan ñi nga xam ne ñoo wéru ji te ak wuñ fii te daan nekk ak ñun fii. Duñ tudd kenn, waaye ñu ngi koy yéene képp koo xam ne daan nga ñëw fii te sa yaram jotuwul nga agsi fi, ñu ngi lay ñaanal suñu borom nga wér ak jàmm. Mën nañu jàng Fatiha, salaatul Fatiha ak Falaq ak Naasi, ñaan Yàlla suñu borom wéral leen te delluwaat leen ci seen sago.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Sëñ bi, ñoo ngi lay ndokkeel ci bés bi, di la siyaare waat ci bés bi, di la ñaanal Yàlla ci bés bi. Yàlla mi la fi taaj, yal na dëgëral sa taxawaay te yàggal la fi ci kanam njaboot gi, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke bés bi. Taxawaay bi rafet na, kàddu yi dina nga rafet, ku ci topp njëriñ. Kon ñu ngi lay sant ci loolu, di la ci gërëm, di la ñaanal Yàlla yàgg fi di ko digle. Ci Yàlla may ñu it ñu di dégg te di topp. Yal nañu Yàlla boole loolu, dégg ak topp, yal nañu ko Yàlla boole, defal ñu ko yaa rabbi. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنال به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى بها وتنال به الرغائب والمفاتيح ويستسقى به الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه بكل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا كريم يا رحيم. اللهم يا ذا الرحمة الواسعة يا مطلع على السرائر والضمائر والحوائج والقوادر لا يعزب عنك شيء. أسألك فيضة من فيضان فضلك وفيضة من نور سلطانك وأنسا وفرجا من بحر كرمك. أنت بيدك الأمر كله ومقاليد كل شيء. فهب لنا ما تقر به أعيننا وتغنينا عن سؤال غيرنا فإنك واسع الكرم. كثير الجود حسن السيم فلبابك الواقفون ولجودك الواسع المعروف ممتثلون يا كريم يا رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله والملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Tawfiq, taysiir, biir jóg barke Sëñ Bamba.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Rafetlu jotaay bi. Yow, benn tënk rek nga ñu mën a defal ci xutba gi nga xam ne Serigne Mouhamadou Seydou Sall moom moo ko def, di leer ci Serigne Thierno Sall, di ñaan suñu borom mu gën leen a wéral. Tey indi na xutba gu am solo, waxtaan ci loo xamante ne bi itam actualité la yu jara bàyyi xel. Ban jàng nga ñu ma defal ci xutba gi?
Man day wax dëgg Yàlla, xutba Mouhamed Seydou gi day, fekkee naa xutba gu nekk, waaye xutba gu mel nii day xutba gu raar lool la, ndax dafa mel ni démb si guddi rek ñu ngi waxtaan man ak moom ci wàllu xutba.
Wallaay ndeysaan.
Tey bi mu ñëwee waxtaan ci xutba gi, dëgg-dëgg ci la ma ko doon posé question mooy gis naa ko, ndax dama ne ko xutba de liñ ci wax mooy même soxna yi nga xam ne sax dañoo nekk ci kii Waaw, nañu ñëw sax déglu xutba gi ngir message yu ñu cay wax.
mbërëk. Dëgg la.
Ma ne kon imam bi nga xam ne buy xutba, kon wax dëgg Yàlla war naa def xutba goo xam ne day am njëriñ lool ba ki nga xam ne dafa bàyyi ite ñëw déglu xutba gi, mu xam ne li tax mu bàyyi lam doon def ka, wax dëgg Yàlla lii moo ko ëpp solo.
Dëgg la.
Kon moom boo gisee sëñ Sall xutba gi wax na ci jalaal, waaye wax na ci jamaal.
Jamaal.
Jalaal gi nga xam ne Jalaal gi Waa kay, jalaal gi nga xam ne mooy jalaal mooy tiital na nit ñi ci dee.
Lan mooy jalaal? Lan mooy jalaal? Dañ koy décortiquer. Wallaay ndeysaan.
Ci li nga xam ne noonu la saytaane di def. Mooy iblis mu bon mu nga xam ne bu nit ki dee nekk ci sukuraat, mu ne kooku loo ko jox, boo ko joxoon sax géej mu naan ko.
Wallaay ndeysaan.
Mu ne boobaa iblis dafay jël ab gutam di la jege, naan la boo ma kii léegi, boo nangoo ma jox la bouteille bi nga naan.
Wallaay ndeysaan.
Kon booba mu ngi maanaam ko nga xamante ni lottu na ngir tudd Yàlla, bu jëfandikoo butéelu iblis boobu, mooy mel ni kon texee di mu ngi koy dikkal.
Dëgg la.
Loolu moo nekk jalaal, ndax foofu tiital na fa nit ñi. Bu ko defee nit ñi danañ tiit ci li nga xam ne mooy dee. Kon loolu mooy jalaal. Jamaal gi mooy wax na nit ñi ne leen jaamu gi ngeen jaamu Yàlla seen borom kontaan ci koor gi, dana leen ko fay, fay goo xam ne maanaam du ngeen réccu lu tax ngeen doon woor.
Wallaay ndeysaan.
Dégg nga wax ji, wax na àjjana boo fa duggee ca raisin ya fa ngay nekk, xeetu parfum ya ca berne, yooyu yëpp nga xam ne loolu mooy jamaal, ndax bu ko nit ñi déggee dana seen xol yi foofu day ubbeeku, dañuy kontaan, danañ ree, waaye jalaal buñ ko déggee danañ jooy, danañ tiit.
Ndeysaan.
Moo tax ma ne xutba gi am na solo. Beneen bi, xutba gi mu ñëwaat ci loo xam ne ci société bi.
Ñun nag ñu fàttali ñun ñoo jiitu sëriñ bi ngir mën a préparer wu pour mën a installé wu ci biir pour mën a am qualité son sonore bu baax, incha Allah rabbi. Waaye sëriñ bi mu ngi ci ginnaaw di ñëw.
Beneen bi itam boo xoolee mu ngi doon wax ci wàllu jikko. Ndax jamono ji lépp luñ mën a wax rek gis nañ ni jikko ndaw ñi ni ñu yàqoo. Ci wàllu waxin, ci wàllu defin, ci wàllu jëfin yi nga xam ne mooy góor goo xam ne dafay dem ba niru niru lu jigéen, ba mu dugal ko sax ci lo nga xamante ni mooy liñ waroon a def jigéen, ñu mujj di ko def, muy jikko ju yàqu.
Mooy sujet d'actualité.
Kay, muy jikko ju yàqu. Boo xoolee jikko yooyu wax na ci, muy thème yoo xam ne ndaw ñi bu ñu ko dégg jëfe ko dina baax loolu. Ñu ngi leen di ziar bu baax. Mu mel ni comme wala ca kër Baye Ablaye Diop, muy Sadi bu baax.
Ndeysaan. Wallaay, wallaay, wallaay.
Njabootam ñoo nekk na le di romb di nuyu, kon ñoom itam fii la ñëwoon doon fi julle. Ñu ngi di nuyu. Gis nga bu ko defee mu mel ni daal message bi àgg na fi mu war a àgg.
Dëgg la, dëgg la.
Ci ndaw ñi nu ñu koy jëlee, ñu gën a bàyyiwaat xel ci suñ jikko yi, ci waxin yi, ci defin yi. Moom la wax ne dafa mel ni nit ñi vie la ñuy xëccoo, vie la ñuy xëccoo, di yàq ci seen bopp te duñu ko yëg.
Dëgg la.
Mooy da ngay gis koo xam ne dafay nekk ci internet bi, jël ab sëñ Malick Sall moo xam ne xamut ko, xamul fu mu dëkk, xamul fu mu bàyyee ko, waaye mu jël sëñ Malick Sall waxal ko loo xam ne ci jikko yu bon, te la muy wax dara du ca dëgg.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Yooyu yee nañu ci. Su ko defee ñun ndaw ñi ñu fexe bàyyi jëfin yooyu, ndax yokkut ñu dara.
Dëgg la, dëgg la.
Nañ ko bàyyi. Te loolu wax dëgg Yàlla message boobu sëñ Mouhamadou Seydou Sall def am na solo. Wax nañu tam ci importance su korité, mooy ayit, ndax feet la, lim feet yi nga xam ne
Ñu fàttali gars yi ne sëriñ baa ngi ñëw.
Waaw, mu mel ni kon sëriñ bi mi ngi ñëw ànd ak njaboot gi. Sëñ Fallou daa mel ni mooy yëkkati Lay ndeysaan.
Mooy yëkkati noonu. Laa ilaaha illallah.
Moom itam kéemaan la ci sikar bi.
Wallaay.
Moo tax bi ma ko yéexee gis, ma woo ko téléphone ne ko sëñ bi jege sil.
Dëgg la de.
Ndax moom itam importance bi nga xam ne
Décrire ma kanamu sëriñ bi ci mbégte.
Ni ma ko waxee woon rek. Njaboot gi, sëñ Moussa mi ngi téye loxo sëriñ bi.
Allahu akbar.
Sëriñ baa ngi téye comme ni ma ko waxee bant bi.
Ndeysaan.
Njaboot gi ñu ngi ci ginnaaw, ñu ci gis sëñ Bassirou jege ko, sëñ Cheikh Sall.
Ñu ngi leen koy wan noonu.
Jege ko, sëñ Fallou ngi ci ginnaaw. Ak imaamu ratib mooy Mohamed Soydi Sall.
Wallaay.
Kon daal mu mel ni Mbir yi daal, sëñ Moustapha Sall moom itam def na maanaam waxtaan bu am solo.
Dëgg la.
Ci bi mu résumé.
Wallaay.
Ci nit ñi ñuy bëggante.
Dëgg la.
Te itam fexe di waxlante lu baax.
Di waxante jàmm.
Te di waxante jàmm.
Ubbi xol yi.
Mu ngi ne.
Cey.
Mu mel ni moo sol grand bu weex bi. Dafa def waxtaan bu am solo.
Jox ko
wax nit ñi ne nit ñi ne nañ bëggante tey waxante lu baax. Sëñ bi sax waxtaan wi am na solo lool. Boo ñu ci mënoon résumé tuuti, ndax xam naa ne ndaw ñi buñ ko déggee dinañ bëggante, dinañ Sa waxtaan wi sëñ bi yéeme na lool boo ñu ko mënoon.
waxante lu baax. Bu ko defee ñu dem nag dugg ci biir.
Macha Allah. Waaw, kon de salaamaaleykum wa rahmatullah. Di santat Yàlla rek. Xam nga dañoo gis ne bennoo moom ak bëggante mooy lépp. Al ittihaadu xuwa. Arab dafa wax ne bennoo mooy tax nit ñi am kattan, nit ñi am doole. Arab tubaab wax ne l'union fait la force. Loolu bu amee nag, kon ndaw ñi li leen digal saa su ne rek ñu nekk benn te jégalante. Bu ñu ko defee lépp dafay baax. Xam nga benn googu ni ma ko waxee rek moo tax lislaam daal di ñu defal ay mbir yu ñu war a mën a booloo. Mu jël benn jàkka ne kenn na jiitu, ñëpp nekk ci gannaaw, lu ñu bëri bëri bëri. Lu mu def ñu def ko, lu mu defut duñ ko def. Ku ko njëkk a wax sax allahu akbar sa julli baaxut. Ku ko njëkk a sëlmal sa julli baaxut. Lu mu jublu ci loolu rek moo ñu def ko defin wu rafet.
Mais sëñ bi, nga baal ma de, dégg naa tam nga wax ne nañu xaar waa Ndangaañu ba xëy na am na ci yenn xol yoo xam ne gisee wuñu noonu julli, mais bi nga waxee nit ñëpp dañoo d'accord ci loolu.
Waaw,
ak lan moo tax nga gëstuwaat ginnaaw laaj mbooloo mi?
Waaw, xam nga àdduna duñ la jox lépp, dañoo jiital teg ñu ci kanam. Waaye ñi ci gannaaw nag dañoo am si ñun cër bu rëy rëy rëy. Li sëñ Saliou waxoon rek, damay ànd ak yéen dox, su ma leen gisul gestu leen. Foofu laa ko teg, moo tax ma leen gisulee ma daal di gestu jàkkaarloo ak ñoom. Wan leen ne ñoo bokk lépp it nag. Suñ yitte moo di ñëpp nekk ci jàmm. Yitte ji moo di ñëpp bennoo. Waaye comme ñee dañoo bàyyi ko fu sori bokk ci dëkk bi, tëb baag jàkk yu bëri war fee jullisee, ñu fekk ñu julli dafay xaw a doy waar. Te it nag xas nañ taxaw ba noppi, kon il faut ñu laaj mbooloo mi, xamal leen li tax ñu yeex, li tax ñu def loolu. Mbooloo mi daal ñu jox ndigal. Noonu la, tubaarkalla, tubaarkalla. Wallaay lu bari, lu bari, lu àdduna noonu la. Wallaay day, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Sant Yàlla bu baax, tubaarkalla. Jazaakumullaahu xayran.
Jërëjëf.
Kooku mooy Serigne Moustapha Sall.
Sall nekk Cameroun nag.
Démb nee naa xale yi seen baay jëndal na leen yére, waaye man tam sama baay moo ma xotti yére bi ma sol.
Macha Allah, moom sëñ Moustapha.
Waaw, macha Allah.
Macha Allah, alhamdulilah, yal na ko Yàlla
kon habillé par Serigne Moustapha Sall.
Ndeysaan, nit ku baax la, kuy defar la. Ndax nee na ni ñu mbooloo nii toog foofu, mu ne nañ fexe li nga xam ne am na foofu, nañ ko def si biir kër yi.
Dëgg la.
Waaw. Macha Allah, xam nga sëñ Malick mi daanaka moom day suñ doom, di suñ xarit. Waaw, moo tax daanaka rek moom lu ñu ko defal rek daanaka dafay tudd si ñun. Waaye dañ ko ko lebal de. Su màggee dañ ko ko lebal. Xam nga dafa am lu ma doon waxtaan barki démb. Ma ne doomu adama dafa am waa ju amoon xam-xam, ku am xel. Léegi nag dafa amoon benn buur boo xam ne da doon doxantu di xool ñi mu jiite nu ñu mel. Dem nag ci àll bi gis waa joo xam ne ma ngay góorgóorlu, ma ngay bay lool, nekk ca tool bay bu méttee métti. Mu ñëw tim ko ne ko: "Góor gi, yow yaa moom tool?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Lu tax nga fi bay?" Mu ne ko: "Damay bay, waaye ki ko moom daf ma fiy teg di ma fay bés bu nekk 4 dërëm." 4 dërëm yi, mu ne ko: "Tuuti na ci yow?" Mu ne ko: "Tuuti tuuti, waaye bëri na. Tuuti na wante bëri na, mën naa ci lépp lu may def." Mu ne ko: "Looy defee loolu?" Mu ne ko: "Benn dërëm bi dama ciy fay bor. Benn dërëm bi dama ciy leble. Benn dërëm bi dama ciy def ngir Yàlla. Benn dërëm bi." Ci tënk rek mooy dërëm bu njëkk bi, bi nga xam ne daf koy def di ci fay bor, mooy ndeyam ak baayam ñoo ko yore woon ba muy xale di ko defal lépp. Kon bi dërëm bi mu ci am dañ koy joxaat faj seen soxla. Kon loolu mooy fay bor bi. Beneen bi nga xam ne daf koy leble nag moo di ay doomam. Nga xam ne mu ngi leen di dimbali, di leen defal lépp lu ñu bëgg, di faj seen aajo. Buñ màggee dañ ko koy fay, ñu koy fay baayam. Bi nga xam daf ko def nag ngir saraxe, mooy bi nga xam ne dafa am ci kër ga, ci dëkk ba, ñaar ñoo xam ne jëkkër ak jabar lañu, dañoo amul doole. Léegi nag sax bu ngoon jotee benn dërëm ba mu ñëw jox leen faje seen aajo. Benn dërëm bi nag laa fàtte nu mu tëddee te bëgguma tàndale.
Macha Allah, am na solo. En tout cas dégg nañ ko.
Kon nag dégg nañu bor bi. Léegi xam naa nañ dugg ci biir.
Macha Allah, jërëjëf.
Pour ñu mën a dékk sëriñ bi. Kon sëñ Xaadim, sëñ Moustapha mu ngi noonu.
Waaw, kay mooy sëñ Moustapha.
Kon noonu am na solo.
Mooy borom Cameroun.
Wallaay ndeysaan.
Toj na Touba, toj Cameroun. Toj Latmingué.
Wallaay ndeysaan.
Ci xam-xam, jàng ne daal xam-xam lu am solo la.
Dëgg la.
Dafa nee na ndax mën nañ ko tënk ci benn waxu nit borom xam-xam. Mu ne taqarul ilm wa naasu niyaamu.
Wallaay ndeysaan.
Takallamul ilmi wa naasu qiyaamu. Dégg nga wax ji. Waaw, kon mi ngi nii.
Kon yegg nañ ci sëriñ bi, nañu jébbal micro yi. Incha Allah. Benn micro sax baax na.
Bu loolu weesoo nag, ñu ngi sant njaboot gi yëpp. Di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla defoon na ñu defoon lu mel ni daaw, fekkee waat ren, yan nañ fekkee déwén, fekkee yeneen i déwén yu ñëwagul, ànd ko ak sëñ bi tamit nag. Ñu leen di wax ne nii rek la xutba yi liñ ciy wax yëpp, ànd doon benn moo tax. Ay jullit dañuy bennoo, ay jullit dañuy ànd. Cheikh Moustapha li mu doon wax léegi ne jaamu Yàlla si jaamu Yàlla yi, Cheikh Ibra Fall moo ko waxoon. Cheikh Ibra Fall moo noon dabe ndab. Te weer wi bu teewee ba ni muy suuxee, ni muy delluwaatee, nit ñi dañuy génnee ñam yi di joxe. Niñ koy joxe ci weer yii wii nii, noonu lañ ko war a joxe ci yeneen i weer. Weer wi mooy jàngale weer yi ci topp. Lépp lu waay def ci weer wi, nekku ne bu weer wi jeexee da nga ko war a arrêté. Dale ne continuer ko. Loolu lay jàngal rek. Moo tax mu ne dabe ndab. Kon nag su ko defee ñu sant Yàlla bu baax, gën a joxante waat loxo, gën a boole waat xol yi, gën a àndaat, xam ne ñoo bokk lépp. Ay nit bu leen Yàlla boolee te boolewul leen boole nii rek, nii rek, ndax boole leen lépp, seen lépp benn la. Dañoo war a ànd te dañoo war a bennoo, dañoo war a juboo. Yal na Yàlla boole sunuy xol, yal na Yàlla defar ñu, yal na Yàlla gën ñu jubal, gën ñu jubale bi jaay Rasulullah. Waaye sëñ bi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla gën la dolli tawféex. Tawféex gi may ñaan nag mooy wér ak gudd fan. Alhamdulilah, wér ak gën fi yàgg. Loolu lañ lay ñaanal, wér ak gën fi yàgg. Te yal na la ko Yàlla defal. Ñu ngi koy ñaanal mbooloo mi yëpp nag. Su ko defee ñu xam ne kilifa kilifa rek la. Yàlla bu la joxee kilifa, jox la kilifa gu baax, toppal ci ginnaawam, toppal ci ginnaawam, del topp ay joxeñam. Su banquee baaraamam nga xam ne ni foofa duut, foofa nga taxaw. Su ko defee nag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla may leen wér, may ñu ko, defal leen jàmm, defal ñu ko, defal leen tawféex, defal ñu ko. Ngeen baal ma àq nag, baal naa ñëpp àq, ngeen baal ma àq, baal naa ñëpp àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen ziyaar. Damay wax ne boo gisee su ma ñëwee di bëgg a jéem a wax, dafay fekk dañ fi nekkul, am nattu ñàkk fi nekk, ba tax lu baree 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 bare moo xam mu am ñoo xam ne ñoo la koy defal yow mi fa nekkul. Loolu moo tax bu dajee bi amee, may bëgg rek barkelu pour feeñal sama mbégte si ñi nga xam ne man ñi ngi ma wuutu, te li nga xam ne waroon na ma def lu baree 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 bare bare wala lépp ñoom ñu ma koy defal. Kon ñooñu mooy tax may bëgg a wax, di leen baalu àq ñoom ñëpp, di leen ñaanal Yàlla ñu gën fi yàgg, te niñ koy defee mu rafet lool, ñu gën ko man si baaxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Si weeru koor lañ jógee, comme niñ ko waxee léegi si jumaa ji, weer wu ànd ak barke la, wu ànd ak yiw. Koo xam ne yaa ngi si doon sonn, te li taxoon nga si doon sonn mooy jaamu Yàlla, kooku moom am nga yaakaar, ndax wax nañ ko si xutba yi lu gën a bari si foofu wax nañ ko. Kon nag li nga xam ne la ñuy gën a joyal suñu wax rek, ñu ngi koy joyal si sëñ bi. Damay wax ma ne comme ñun nekkuñu fi, ñi nga xam ne dañuy nekkandoo ak moom, lu mu leen wax ñu def loolu, ñu ngi wax ñooñu jërë ngeen jëf yoo xam ne ju ànd la wàcc la. Ndax damay wax ne ñun dañoo amoon lu dul moom, suñ bëgg-bëgg yëpp moom la. Kon koo xam ne yaa ngi ànd ak moom te nu mu bëgg nga ànd ak moom, yaa ngi ànd ak moom ci noonu, ñu ngi lay wax jërëjëf joo xam ne amul fu mu commencé, amul fu mu yem, sarale na yëpp. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax, di la wax déwénati, nga baal ñu àq, ñu ngi lay baaloote àq, ñu ngi lay baaloote àq, ñu ngi lay ñaan nga dolli fi yàgg, dollee wér.
Sa fan gën a gudd, ngay ànd ak ñun nii ngay ànd ak ñun, muy rafet rek ba fa neex suñu borom. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la wax ne ñu ngi jéggulu, ñu ngi feddali suñ kóllëre ak yow, ñu ngi woyofalaat suñ bopp si yow, ñu ngi lay wanal suñ cofeel, di ko wan njaboot gi yëpp. Ngeen baal ñu àq, baal nañ leen. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Loolu daal lañ amoon lu ñuy wax, sëñ Daara Seydou. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, xanaa di santat Yàlla rek, daanaka ndax jël nañ kàddu sax, waruñu jëlaat kàddu. Waaye Seex dafa wax lu am solo, mooy ñi fi nekkoon, wax dëgg Yàlla, nga xam ne ñooy taxaw ci sëñ bi, di dox ci kër gi, di ci yëngu guddeeg bëccëg, te ki ci jiitu di Mouhamadou Bachir mi nga xam ne ñun ñëpp dañoo dem bàyyi ko fi, moo fi nekkoon. Mooy dem ci tëj yi, mooy dem ci ngént yi, li xew ci kër gi moo koy dox, mooy taxaw càlleen ci barab bu mën a doon, ñu wate ci dëkk moo fay taxaw. Ba ren jii la Seydou doog ko ñëw fekk si ko fi. Kon moom mi duñ ko fàtte mukk ci àdduna. Mu ngi dox lu rëy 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 ci rôle bi, mu ngi dox lu rëy, lu rëy, lu rëy, lu rëy. Li ma koy dénk rek, xanaa gën a woyof rek te di waxtaan bu baax a baax laa koy dénk, waaye mu ngi def lépp lu mu man. Barki démb rek suñ mbokk yi nekk fële ca dëkk ba Kër Ndëri, dama toog mu ne ma nañ dem, ma def nii, def nii, def nii, def nii, def nii, mu taxaw xëy suba teel na, waaw, loo wax nag? Ma ne ko nañ dem. Boobu maa ngi yoonu Touba. Fañ demee bañ àggee def sëpp salaamaaleykum, dëkk bi yëpp xam nañ ko. Koo dajeet Sàll, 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 Sàll. Kon diggante boobu moom moo koy dox te ñun mënuñu lool. Kon dañ koy gërëm bu baax a baax a baax a baax. Ba mu ne cëpp, lim ñàkk a def mooy fexe na ba sëñ Thierno jokkoog mbooloo ma fa nekk. Aliou Sall dafa kontaan ba jéggi dayo. Li mu wax mooy maa ngi am mbégte ndax suñu kilifa moo woote. Te la ngay wax boobu dëkk bi yëpp ñu ngi ko doon seetaan. Ndax ñoom ay kilifa lañ yu mag a mag ci gox boobu. Seen baay mu xaddam la woon bu mag a mag, ñëpp xam ko. Suñ dëkk bañ bàyyee ko Kusaa sax foofu la nekk. Kon loolu dañ koy wax rek pour ñu gën a nekk benn. Nañ nekk benn, nañuy waxtaan, nañuy déggoo, nañuy diisoo. Genn kilifa la ñu am muy sëñ Thierno mi tey moo fi nekkal ñëpp tey. Ku fi nekkoon sa baay nekkatu fi, moom tey moo taxaw sa taxawaayu baay. Kon dañuy ñaan Yàlla guddal fanam bu baax a baax a baax. Muy kenn koo xam nag ñun ñëpp ñoo ko bokk. Yemul ci ay doom yu ko jur de, ne ko ñëpp xam. Suñ baay la ñun ñëpp, suñu sëriñ ñun ñëpp nag. Ku am looy waxtaan ak moom, ñu waxtaan ak moom. Ñu ngi koy ñaanal fan gudd bu baax a baax a baax. Moom lañ dese tey si kilifa. Kilifa ci àll lañ wax, ñun ñëpp la bokk yëlif. Nañ ko topp, nañ ko déggal, nañu waxtaan ak moom saa su ne. Lu muy wax bu ñu ci diisoo, bu ñu amee xalaat dugal ko ca. Jërë ngeen jëf, lii lay am lu may dolli ci kàddu gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatu. Te waaru waaru ngeen de. Man mu ñëw ci biir mbooloo mi di wax nii, wax dafa jotaat. Waxaay wax waxam du man de. Dama war a wax tey. Du man maa programme lii. Man dama julli si woon.
Ñoom seen baay laa, yow seen nijaay laa.
Alhamdulillah. Xam nga li ma leen bugg a yëgal tey mooy dama kontaan. Dama xam Touba, topp Touba, dama bàyyi fii Touba, topp Touba, ou bien Touba ñëwoon jóge Touba ñëw fekk si ma, ma juddoo fii ci biir Touba, xam Touba fii Latmingué, demaat Touba ba xamaat Touba bu baax bi Touba ba Latmingué, Touba Latmingué, Touba Latmingué fa mu jógee, ma xam fa bu baax a baax a baax. Yéen ñu bëri xamuñ ne man xam naa Touba bu baax a baax a baax. Surtout Cheikh Ahmadou Bamba yëpp xam nañ ma. Di ko day ca borom dërëm ak ngërëm ba fu ne xam nañ ma. Li tax depuis 1966, 67 bu Cheikh Sëñ Moustapha Bassirou wàccee liggéey laa ne cuut Touba ba tey. Li tax ma topp ñii, topp ma leen de Touba ba maam Momat Sall bañ waxoon ne demal sampi Touba Latmingué, maanaam Touba foo samp rek jëlal dëkk ba def ne Touba foofa ak ngoram ak maanaam oyofam, mu ne dootuma, du ma ko def fii daal, ci Latmingué laay bokk rek. Xam nga loolu déjà il faut que mu wax ko mu leer leen ne mon topp naa Touba ba fii. Néegam booba mu gis comme ni ma toogee fii, maam Momat dama fa daan toog ca ruumam boobu wetu jumaa ji lu yàgg a yàgg, dama fa doon toog. Ba nag fii yàgg naa fay toog. Yéen laaj sëñ Abdou Sall, xam nga waxi noppi, moom mi waxi noppi. Ba nag li ma leen ñaanal ba tax ma kontaan mooy Touba bari laa gis fii. Touba amul kenn rek la am. Touba amul kenn rek mooy am te mooy am.
Ñi ci des yëpp amuñ. Tuuba laa wax de, te moom laa gis fii muy màgg di màgg di màgg ba gën naa màgg nag. Yal nañ Yàlla lafal cat. Waaye nag yoon woo xam ne moom da nga am ay garde corps, am lépp, te xam yoon wi, te ñemee, maanaam sawar cee dem, da nga àgg. La kuli al amoo benn arrière pensée, amoo benn xel xil mi xal ma, da ngeen àgg. Parce que fi mu ne nii ni ba ngay wax ba tey, nañ booloo, nañ booloo, te gis nañ ko. Képp koo xam ne xamoon na Caleen, xam Caleen ba tey, booloo fi ne. Te xam ngeen ci dara, yéen da ngeen di dox te rafetul woon nii bi ngeen di dem xale, mais ku ne ngi rafet ro say yu kenn xamul da nga def. Non, mais Yàlla amul tànku ginnaaw. Soo fooyee àddina bii nga xam ne yaa ko moom, soo fooyee àddina bii laa wax nga xam ne yaa ko moom, àddina sànni la fale. Billahi wallahi nga demel ni safar sagar chiffon. Tiyel sa àddina bi la Yàlla jox, moo la ko jox, moo la ko bindal, yaa ko moom. Bu la àddina moom, lépp lu ciy salte sànni ko fële, yaa ko moom. Mbubb bi yaa ko sol, lu ci tax nga dindi. Àddina bii nga moom ko, nga la wax léegi mu bugg laa moom. Looloo fi ne. Yéen nag raw ngeen ak alxuraanul karim. Ngeen baal ma, yal neen Yàlla def ngeen continuer nii, def kilifa bi muy kilifa di moom rek. Doomu Seydou léegi yow laa ko wax, muy wax mu ne ma kii mooy doomu Seydou. Ma ne ko na la Seydou gën a am fayda nag, yow ñàkk fayda beeg Seydou gën laa am fayda. Moom mi nga xam ne papaam teg na ko ci yoonu njub, mu jub bay jubale ba jur la. Yow nga nekk Touba da ngay jàng, na nga fa nekk nag bañ koo gën a am fayda moom. Loolu wax na ko léegi ci yoon bi. Bon nag yal nañ Yàlla may kilifa, te yal nañ Yàlla may ñu nangu ñu elif ñu. At yi nag yal nañ Yàlla def at yu bari ñu di koy daje fii. Kontaan naa de. Man ku sànni àddina topp Yàlla rek moo ma neex. Yéen xam ngeen ko. Lu ne wax nañ ma ko fii. Dafa dof ba keroog sa sëñ bi, sa waajur bu góor sëñ Abdou, lu mu la waxoon, mu ne dégg naa ne sëñ Loum de nee nañ dafa dof. Da ngeen arrivé de, ay professionnel kese ngeen, te fii ngeen jànge, fii Latmingué, rajo Latmingué la, waaye barke Latmingué tax na ñoom ñeewuñu benn professionnel. Wax naa ko ci rajo bi, wax naa ko sax, ñoom xam nañ ko. Ñeewuñu benn professionnel. Lépp lu rajo di def, rajo koy def te def ko ni mu waree. Bon nag waaw, te peccub liir nag su neexee yaa jaa ca mbagg, maanaam su lii yëpp di dem ba information yu bari, rajo bee tax. Lépp lu fi xew ci diine ak lu mun doon ci loo xam ne Yàlla bëgg na ko, ñu ngi koy wasaare ni mu waree. Bon nag Yàlla leen fi Yàlla yàggal, ngeen baal ma àq. Salaamualeykum wa rahmatullah.
Xanaa ñaan nañ ñaan rek. Xanaa ma barkeelu ni ma leen doon wax rek, ñun ñëpp ñu bokk ne yal na fi sëñ Thierno, yal na fi yàgg te wér. Yal na ñu ko fi Yàlla yàggalal te wér. Ah, su fi yàggee te wér rek lépp ñëw, te lépp ñëw na. Sëñ Abdou waxoon na ma ne jamono ngay ñëw, lépp dana fi ñëw. Sëñ Thierno ñëw na, ànd ak jamono, lépp ñëw na. Yal na Yàlla guddal fanam, àndale ko wér. Man lii rek moo ci des sama wax.
Kon mbokk yi, asalaamaaleykum.
Ñaanal man barke. Bismillah. Joxal sëñ bi.
Buñ la ñaanee yow it liñ la ñaan danga ñu koy defal. Waaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Wax leen jigéen ñi nekk ci biir ñu génn ci biti nangu, ndax sëñ bi mu ngi ñaan. Te li nga xam ne nii moom la jullit bu nekk di sàkku di ko ñaan mooy waxtu bu nekk. Tasawuf day wax mu ne koo xam ne xëy nga soo yokkul da ngaa wàññeeku, te waruñoo wàññeeku, Yàlla nañ yokku, yokku ci zaahir, yokku ci baatin. Yal na Yàlla defal ñu ko. Ñu ngi déwénit ñëpp, di balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Ñu ngi baal ñëpp àq, di balu ñëpp àq. Dafa am loo xam ne nii dafa am, waaw, incha allah.
Maanaam damay waxtaan ngir sëñ bi, ndax li maam Cheikh Rafal doon wax, mu ne en boo xam ne yaa ko yen sa bopp, di ko yenni sa bopp, booy yenoo na nga fexe ba yenn loo attan. Te mu ne àdduna kuy daw du yegg, kuy waaxu du yegg, kuy dox du yegg. Kon nag mu gudd mu gàtt, waxtu bu nekk nay rafet. Te boo amee waajtaay wuñ la waajale, waajtaay woowu danga ko war a fonk. Muy am nañ way jur yoo xamante ne nii waajal nañ ñu waajtaay woo xam ne fu nekk ci àdduna mun nañ faa teew. Kon loolu sant Yàlla ngëneel la. Am ko te xamoo ko nag, ñàkk ko am te xam ko dem wuute ko da koo gën. Kon alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu Yàlla mayee way jur yoo xam ne ci àdduna fu nekk mun nañ leen fa présenté, mu nekk mbégte ci ñun, nekk fierté ci ñun. Kon jotaay bi Yàlla na gën a yàgg. Sëñ bi kantan bi nga xam ne Yàlla defal na ko yonent Yàlla Noohin, Yàlla na ko defal ci dëgëral ko, dolli ko wér, dolli ko kantan. Waxtu wu nekk li ma koy wax muy li ngay séenu ci njaboot gi, yal na la ko Yàlla defal. Muy waxtu wu nekk, bés bu nekk boo xëyee yaa ngi bëgg a dégg ci njaboot gi kenn ku ci nekk mu ngi ci jàmm, mi ngi yokk, mu ngi am xéewal. Heure bu nekk ngay ñaanal ñëpp loolu. Kon buñ gërëmee bàyyi danañ gërëm yaay yi, ndax bàyyi tànnal nañu yaay yoo xamante ne nii alhamdulilahi rabbil alamin, amul fenn fu ñuy tudd yaay tudd suñu yaay ñu sëgg. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, tegale bu jubee nag te daanuwul ci ndab li jiitu la. Maam tànnal na leen ay wayjur, waaye tànnal ngeen ñu ay wayjur yu baax. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, yal na Yàlla dolli la kàttan ak mbooleem ñi nga bokkal Mamat Sall ak seeni sët. Sall déwénati leen, baal leen ñu àq, baal na ñëpp ak Sall, bismillah. Waaw, wàllu rajo bi sëñ bi da ci doon waaw.
Ok. Kon nag alhamdulillahi, bég nañ, kontaan nañ ci ndigalal sëñ bi la ñuy waxee kàddu yii. Ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla yokk ko wér, ñaanal taalibe yëpp. Te it mu ngi delloo. Ok, tey am mbégte ak kontaan ci bés bi. Sëriñ bi kontaan na bu baax ci taxawaayu njaboot gi, taxawaayu taalibe yi, taxawaayu jullit yi yëpp. Mu ngi ne mu ngi ñaanal borom rajo bi ak ñi nga xam ne ni ñoom la àndat di liggéey liggéey boo xam ne bu dal borom rajo bi kese moom mënu koo jàllale. Nga xam ne borom yi xam-xam lañ, tuut tànk lañu, sawar lañu, mën nañ seeni liggéey te ñu ngi koy doxal na nga xamante ni moom lañ koy doxalee. Di nuyu borom kër gi nag di Mouhamadul Bachir, suñu rak, suñu doomu bàjjan. Yenn Yàlla yokk ay teraangaam te defal ñu ko, defal ko bépp jullit. Suñu doom Alaaji Malick Guèye mii, gis nañ ne liggéeyam bu rafet, macha Allahu, ak ni mu koy doxalee, ànd naag yar, ànd naag teggiin, te lépp dana ko jotal nam war a demee. Sëñ bi ne na mu ngi lay sant, mu ngi lay gërëm, te mu ngi lay ñaanal Yàlla itamit. Fépp foo xamante ne nii, fépp foo xamante ne bëgg nga faa yegg, yana la fa suñ borom yeggale. Touba Tawfekh TV. Ki nga xam ne ni moom nga àndat nag muy suñu doom di baami, ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom itamit, Yàlla gën ko def, dëgëral ko, yokk ko teraanga, yokk ko taw. Assane Ba mii di soppe sëñ bi moom itamit gis nañ ko, wax dëgg fa Yàlla ni mu taxawee ci kër gi ak lim fi liggéey, yan na Yàlla sàmmal ñu ko, yan na Yàlla barkeelal ñu ko, yan na Yàlla yokk ay teraangam ci jaahi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi gërëm na ñëpp, sëñ bi kontaan na ci ñëpp, yan na ko fi Yàlla yàggal ci suñu kanam. Lépp lu mu fiy digle, yan na Yàlla may na ñu koy def, lépp lu muy tere, yan na Yàlla dimbale ñu ñu baxi ko bi jaahi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wa zalika ala la bi aziz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Xanaa ñu jox ko nag mu dal di ñuy defal ñaan nag, bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi beneen yoon, incha Allah.
Dañu bëgg barkelu nag. Comme xam nga jox ko Seydou.
Kon nag ñu wax rek liñ ci jiital, liñ koy waxee rek mooy kii di sëñ Thierno, Yàlla yàggal fanam bi. Allahuma rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l axirati xasanatan wa qina azaba naari. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhabu. Allahumma inna na'udhu bika min ash-shaytani rajimi wa daraki ash-shaqa'i wa shamatati al-a'da'i. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafartahu, wala hamman illa farajtahu, wala karban illa kashaftahu, wala adwan illa kafaytahu, wala ghaiban illa radadtahu, wala maridan illa afaytahu, wala hajatan min hawaiji dunya laka fiha rida wa lana fiha salah illa qadaytaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Innaka anta tuhdi sabila wa tughni alfaqira wa tajburu alkasira. Allahumma kun lana wa la takun alayna. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa khulban salihan wa zawjatin salihatin wa zurriyatan tayyibatan wa darajatan rafi'atan wa rizqan wasi'an wa umran tawilan wa dukhul aljannati ma'a jami'i almu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu umurina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'asuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mawta rahatan lana min kulli sharrin. Allahumma iftah lana khaza'ina al-arzaqi wa aghliq anna abwab al-faqri wa dayqi fi al-afaqi, wa khaliqna fi ma'sharati an-nas bi ahsani al-akhlaqi, wahfazna min masa'ib zaman wa fitnati al-muluki wa zulmi al-fusaqi ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma ij'al khawatima a'malina min al-hasanati. Allahumma yassir lana al-amal as-salih wa ridaka innaka ala kulli shay'in qadir. Wa ba'du, fal matlubu anta ya mu'inu liyaghfirna waghfir liwalidayya wa lil jami' wa lana aqbal sa'ya. Yassir lana jami'a ma yanfa'una wa kuffana jami'a ma yadurruna. Yassir lana kulla ma qad asura fadlan wa jumlatan wa lana sakhira. Allahumma ansur ikhwanana fi Iran. Allahumma ansur ikhwanana fi Iran. Allahumma ij'al lahum al-ghalabata ala a'da'ina wa a'da'i al-muslimina. Allahumma dammir kulla man yu'anidu al-islam. Allahumma yassir lil muslimina al-ghalabata ala a'daihim. Allahumma la turihim minna sayyi'atin wa la turihim minna su'an. Innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ansur al-mujahidina fi kulli makanin haythu kanu wa mahma kanu wa ayna kanu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi wa sallim. Sëñ Muntaxa Mbàkke, yal na fi yàgg, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko fi. Sëñ Thierno Salim it, yal na Yàlla yàggal leen fi te wéral leen fi. Barkeel.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu listixaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22.
Mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.